Kaawu Khadija ak Moussa. Maître Maimouna daal di xamal ne Khadija mën nga jug présenté wu ci kanamu àttekat bi. Khadija ci la jógee, mu ngi sol mbubb bu ñu brodé en or. Daal di wax kii di maître Maimouna: sama jëkkër Moussa chauffeur la fii ci entreprise bu mag bu ñu defaree pétrole. Ñu koy fay 450 000 weer bu nekk, bokkul ak li nga koy primé. Am nañu kër gu rafet fee sa Almadi, ñaari oto. Suñu doom bi Ibrahima toll ci 8 ans, mi ngi jàngee école privée française, ñu ko fay fayal 200 000 3 weer bu nekk. Moussa di wax ni xale bi juru ko, du doomam. Dafa bëgg a bàyyi fay bi mu koy fayal école, lekk yi ak yére yi. Ay fen rekk la ngir daw li ko war. Maître Maimouna ci la waxee Moussa: lan nga xalaat ci mbir yi? Moussa am kersa loolu ak baat buy lox. Maître, dama yàgg am ay sikki sàkka. Xale bi nduruwuma. Def na 3 weer dama fekk ay message ci téléphone Khadija, moom ak Seydou, yu def 9 at ci ginnaaw. Khadija ci la daggee wax ji ak mer. Sikki sàkka, Ibrahima yéen a nduroo ay bët, yéen a nduroo ay reetaan. Su fekkee sax nduroowul la, mais sa doom la, yaa ko yor, yow rekk la xam lu tollu ci 8 at. Yooyu message ak Seydou moo indi lii yépp. Moussa ne ko Seydou daf la bind ni guddi googu ñu nekkoon na nekk suñu secret. Yaakaar naa ni Moussa du ko mës a xam. Message ba fa la yem. Maître Maimouna, Khadija mu ngi tiit waaye mu ngi masqué wu. Seydou sama naataangoo bu yàgg la. Danga fiir rekk ak ñaaw jot. Maître Maimouna, xoolal kii ni muy inventé ay wax ngir mën a daw ay wareefu papaam. Fay am xaalis bu baax, mën na toppatoo doom. Maître Maimouna ci la xamal Khadija: su fekkee sa jëkkër dafay am ay sikki sàkka, lu tax nangu woo def test de paternité? Khadija xamal leen ni loolu gàcce la. Dafa bëgg a wax ni man yemuma ci moom. Maître, góor si dama indi fii pour bañ a fay jàng sama doom bi. Loolu manipulation financière la. Moussa daari jooy. Khadija, lu toll ci 8 at dama bëgg xale bi, mu mel ni sama deret la. Damay jug guddi gi suy def ay cauchemar, dama koy dimbali ci ay devoiram, waaye sikki sàkka yi may am dafa jaxase sama xel bi. Khadija daa koy xamal ni kon woyal di ko bëgg, bul bàyyi xel ci ñaawteef yooyu di jaxase sa xel bi. Maître Maimouna, su fekkee sax nekkoo baay bu ko jur, mu des ni mooy baay bu ko yor, fa war a continuer di ko fayal école am. Maître Maimouna daari laaj madame: ana Seydou léegi? Khadija daari xaar tuuti ci la tontu: Moom dafa dem France ci ay at yu bari ci ginnaaw, waaye loolu firndewul dara. Moussa day wut lu ma takkalee. Moussa daari jël kàddu daari ne dafa bañ a wax fan la Seydou dem bu gaawee nii bi Ibrahima juddoo. Khadija daari yuuxu daan ne ndaxte dafa am liggéey bu baax foofu ci France. Bàyyi sa ñaaw ñort yi ak sa xalaat yi ñaaw yi. Maître Maimouna, gis nga kii dafa réer. Maître Maimouna ci la jëlee enveloppe boobu ñu tegoon foofu. Leen xamal ni am nañu fii résultat test bi ñu def ay bés yu weesu. Nañu déglu li science wax. Ci la ubbi enveloppe bi ak ngor. Maître Maimouna xamal leen ni ci test ADN bi dañoo firndeel ni Moussa Ndiaye mënta nekk papa kii di Ibrahima Sarr. Khadija daari yuuxu, daari daanu ci séesam bi. Déedéet, déedéet, lii mënta nekk, mën na am erreur de see am foofu ci laboratoire bi. Moussa di jooy daari ne Yàlla suñu boroom, li ma doon xalaat yépp nekkete dëgg la. Maître Maimouna ci la laaj Khadija: kon kan mooy dëggantaan papay Ibrahima? Khadija ci la noppi lu yàgg daari tontu: Seydou la. Dañoo amoon ay relation, waaye bi ma yëgee ni dama ëmb ci la tiit daari daw dem France. Dafa fekkoon ma nekk ci néegu sëy ak kii di Moussa. Ci laa def ni comme si. Moussa daari mel mer daani ko: danga ma fen 8 at nga yarloo ma doomu jàmbur, amay gëmloo ni sama deret la. Khadija xamal ko ni awma woon benn choix, Seydou daf ma abandonné woon. Nekk jëkkër ju baax, lan laa waroon a def? Yor doom bi te awma benn jumtukaay bu ma ko yoree. Maître Maimouna daari mer ne ko: Khadija, danga ñëw ba fii di accuser sa jëkkër ay fen ak di ko tuumaal, di sàkku ci moom ngir mu yor sa doom yor bu baax, nekkete du doomam, nga jiin ko manipulateur, nekkete yow mii yaay manipuler ñépp lu toll ci 8 at. Khadija daari tontu ni Moussa mën na continuer di bëgg kii di Ibrahima, mooy papaam ci xolam. Moussa daari ne naka laa mën a wóoloo jigéen bu mën a fen lu toll ci 8 at? Su ma doon xool xale bi saa su ne, dama doon gis sama askan Ak ku may doonu. Maître Maimouna daal di ne Moussa, ci wàllu yoon amul lenn lu la war ci xale bi. Fase rekk. Madame Khadija, firnde nii danga war a dem seeti kii di Seydou fee sa France ngir mu assumer li ko war ak responsabilité ci wàllu papa. Khadija daal di yuuxu yuuxu bu mujj ak ñàkk yaakaar bi mu am. Waa léegi kan mooy fay école privée Ibrahima bi? Kan moo ñuy dundal? Maître Maimouna daa koy xamal ni waroo nga xalaat bu baax bala ngay def sa jëf yi ak ay fen ci sa àdduna. Madame,